Mu ngi yitteel artistes yi nga xam moom la ñuy woowee Viviane, Wally Seck, Sidi Diop. Journal Les Échos, su ma juumul, am na journal yoo xam moo bind ne Wally ak Viviane dañ leen a bloqué, mënuñoo dem Amérique. Te ki leen bloqué mooy Guin Thieuss. Bi ma liiree article bi, man dama yëkkati sama téléphone, ma woo Guin Thieuss ba mu wuyu ma, ma laaj ko. Bi ma ko laajee, moom leeralal na ma. Guin Thieuss nee na carrément loolu moom yëgul ci nun. Moom mi ñu naan borom moo leen bloqué, mënuñoo dugg États-Unis, moom ma nga Angleterre mooma boobu nekk ci li mu war a nekk. Mais journal yi fii malheureusement loolu lañ bind. Guin Thieuss nag, bien vrai que ni doon na engagé wu ci genre xeex yu mel noonu, dugg di am yu mu doon dénoncé ci côté ay visa yu mel noonu côté Canada, mais yàgg na. Donc dañ ñëw tey rek indi coow daan ne dañ leen a bloqué puisque Guin Thieuss moo déposé plainte, peut-être yi fi la xare jaar, fi la bëyi dugg. Mais ak lu mën a xew, journal bi bi mu bindee dafa ni Ndiaga Euro ci boppam mooy wax ci biir journal bi ne bu fekkee blocage am na itam, bu problème amee ba États-Unis nanguwuñ leen jox visa, du ci côté Wally, xëy na peut-être ci côté staff bu Viviane la. Ñëpp nag nee nañu carrément Viviane miin na Amérique, Wally Seck miin na Amérique, kon gisuñu lu leen fay mën a bloqué. Kon journal yooyu loolu ñuy bind itam nañ ko seetlu. Beneen bi bindaat nañ ko ci Sidi Diop ne moom itam dafa def demande visa, mais dañ koo bloqué moom itam, ba mu jaral ko muy bënn bëtam di jooy. Loolu lañ bind ci article bi. Waa kawteef.com ñoo bind loolu, damay préciser.
Est-ce que dëgg la tamit aussi tamit?
Waaw, mooy li may wax, xam nga bii nii bi ma jotee article bi man dama woo Guin Thieuss laaj.
Man moom man moom léegi moom wax yenn wax yi man du ma ci préciser, du ma ci sukkandiku sax di ko gëm man ba di ci commentaire sax faf.
Man moo tax kiñ ci tudd, comme am naa accès ci kooku, dama ko woo directement laaj ko, moom mu laaj mu wax ma.
Ok.
Mais tamit am na foofu loo xam ne war nañ ko fa jàngat, puisque dafa am business boo xam ne day am foofu, te business bi am foofu artiste bi du ko yëg. Tey ci misaal, Viviane mën na bañ a yëg lii xew, mais ñi koy wër mën nañu dugal business ci côté boobu. Tey Viviane war na dem Amérique def tournée, ñu may ko benn quota wu 10 personnes ci misaal. 10 personnes yooyu orchestre am la waroon doon, mais artiste bi mën na bañ a yëg ni yooyu turu orchestre yi mën lañ leen a changer, maanaam business day am foofu. Te loolu li may wax, ñiy seetaan xam nañ bu baax li may wax, am na ñoo xam ne nand nañ li may wax. Foofu artistes yi war nañ fa gën a ubbi seen vigilance, maanaam gën a xoolaat bu baax a baax ñi leen wër ak bu ñuy dem fi ñuy jaarale seeni papier, parce que ci seen tur la lépp di xew te ñoom duñ ko yëg. Loolu moom ma ci intéressé Jimbori.
Waaw, xam nga Aliou, problème bi mooy, gis nga nit di def mbir yeewu ci. Nit di def mbir kan kay defal di nelaw. Nelaw ay at. Muy mu tombe ci ñenn waaja yeewu moo garaaw.
Waaye bu baax a baax a baax, xaw ma nag ñuy seetaan.
Yaa ngi may dégg? Parce que am na artistes yoo xam ne artistes yu mag yu ne fii, li leen may xaalis lool la. Nañ waxante dëgg.
Waaye
Yaa ngi dégg? Seen kaset yi xam nga ni mayewul dara.
non, c'est impossible.
Yaa ngi dégg? Dem bi ñuy yóbbu orchestre yi, business daf si nekkaale. Man sama mag bi muy dem Europe fa la gaañoo, ab orchestre ko yóbbu. Benn waay jékki-jékki woo ma téléphone ne ma diw laa gis muy fecc. Ma ne ko du fecc kat, nu mu wàcce ba dem lay wër. Waxal rek, dañ lay dugalaale si biir nga mel ne fecc kat.
Waaye
Yow dañ naan la yoral sa caaya rek del fël-fëli, bu ñu paree seetal yoon.
wala gitaar.
Loolu yàgg na, artistes yu mag yi bëri na fi artistes yoo xam ne ci lañ amee alal. Mais artistes yii léegi affaire bi xam nga ab artistes yii léegi, xam nga artistes yu njëkk ya dañoo amoon esprit de partage. Artistes yii léegi dañ amuñu ko, dañuy soxorante. Man dem naa, man xoola, su ma nekkee waykat, yow nga nekk waykat, ma gis yow nga war a dem dóori, automatiquement ni ma ko defee woon ba xam ni ma ko jaarale, dama koy xam ci yow ni yaa ngi koy def.
Waaye
Mais man maay rocceeku di toj sa dil. Man jàll naa de, mais yow bul jàll.
dañ lay bloqué.
Waaw, xoola bolokaas bi, ñoom ñooñu ñooy bloqué seen bopp.
Waaye
Tey jii nit tamit mun na ñëw di business ci kaw Viviane, nit mun na business ci kaw Wally Seck.
Te du yëg.
Non, te du yëg. Mais actuellement nii orchestre ak ni mu toll ak yow nga nekk njiitu orchestre am lu ñuy def te yëgoo ko, loolu moom Aliou amul.
Waaw, loolu tamit c'est à vérifier.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu amul.
Waay.
Du ma jiite sama orchestre da di wër tàndibeer yi, di wër làmb yi, dem ba nekk waykat bu mag, nga doxee ca làng ga, xamoo lu ma sonn, xamoo lu ma daj, ñëw di ma dugalal yu demee noonu. Loolu ñàkk fayda mënu koo weesu. Du dëgg. Nañ waxante dëgg. Gis nga affaire visa yi yóbbu dem orchestre yi di dem ak di ñëw. Wax dëgg Yàlla ñu bëri si lañ amee xaalis. Parce que ñoom tamit wax dëgg Yàlla su dul loolu ñenn ñi fu ñuy jëlee xaalis.
Mais léegi dafa dem ba mu ëpp. Dañuy jóg peut-être.
Non, ma ni dama ne bépp benn artiste bu ci cólle sa moroomu artiste la boole.
Moom jàll na ne yow doo.
Doo jàll.
C'est n'importe quoi loolu. Soxor la wala lan quoi.
Bolokaas bi si ñoom la. Xam nga bu njëkk ba Omar Pène dafa yéene Youssou Ndour, Youssou Ndour yéene Omar Pène, coon Omar Pène xarit lañ, ñooñu ñëpp xam nga ñooñu inspiré bi ñu amoon ak inspiré bi léegi bokkul. Parce que da ngay gis ko xam ni benn cassette la génnee di xëccoog Wally Seck mi yor 10 cassette. Yaa ngi dégg loolu concurrence bi ñuy def ci biir dëkk bi nii moo lay wan ni gars yi dañuy xeexante fële ca kaw.
Mais artiste, d'accord. Mais artiste bi itam est-ce que laajul moom mu gën a set ci wàll boobu, bañ a am ay magu yi ci côté visa yu mel noonu, lu mën a xew mu jaar ci yoon?
Non, xam nga suñu artistes yi léegi ban problème lañ am?
Waaw.
Dañuy am problème mu manager ak problème mu staff.
Staffing yooyu moom mooy li may bëgg a
Wa nii artiste, suñu artistes yu ma gis yëpp dañuy am problème boobu. Parce que ñoom artiste bi sax dañuy dem ba nga xam ne xam nga artiste bi su ñëwul way affaire bi du dox, du dëgg. Mais moom artiste bi day dem ba am ñu mu ragal, am ñu ko napp ci biir groupe bi. Xam nga ni kon loolu ëpp jéggi na dayo.
doxatul kay.
War a jiite groupe, groupe bi ñu napp la,
Loolu kay baaxul.
nga ragal leen. Li nga leen di ragalee lan la? Réseaux sociaux bi la ñuy dem di la fa wasaare.
Di wax say.
Moo tax gis nga nit soo booy ànd ak nit kooku li ngay yëg na yëg lu toll noonu, na responsable lu toll ni li nga responsable. Mais ko xam ne bu la boolee nga yàqule, boo ko boolee amoo dara looy yàq ci néegam.
D'accord.
Ko xam ne néeg bi perron la, yow ak sa néeg boo xam ne dafa fees dell ak meuble, soo leen yàqalantee néeg, lan ngay yàq ci néegam?
Moom amul.
Moo tax ku ñuy bu njëkk ba kuñ daan indi ci staffu way, da ngay yow sax yaay gën a responsable waykat bi.
Ci lu wér.
Boo seetee grand orchestre yu fi nekk, kenn ku si nekk patron nga. Youssou Ndour, Jimi Mbaye, ñooñu noonu, ñoom Mbaye Gueye, li Youssou di dégager la ñooñu di wundu, li la ñooñu di dégager. Ñoo bokk même 10 10 la, mais 10 buy ànd ak 1, 1 bi danaan sama yoon newu ci, bu yàqoo moo xam.
Nu mu mën a mel baax.
Yow tamit nga dem ba ragal leen, mun na xoola. Moo tax léeg-léeg artiste mun nañ ko dugal ci lu mu xamul.
D'accord.
Parce que orchestre suy démarrer te yow mënoo contrôler orchestre bi. Orchestre ba boobu ba fu muy mujj, yow artiste bi la ñuy saraxe.
Effectivement muy la am solo. Ndeye Gueye.
Ou dinañ dagg say contrat yoo doon dóor ci biti.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ou yow di nga dem am problème, wala ñu tëj la, wala nga am joote goo xam ne doo ko wax kenn, da ngay toog rek naan tournée bi, tournée yi ma doon def dama koy arrêté ba fii ak 2 ans, fekk na yow am na looy nëbb,
Am na loo kii ci suuf.
loo kii ci suuf. Te kan moo la ko yóbbee? Benn jimboori bu ñëw wax ba bokk ci staff bi, xelam màccul jëm fenn. Xanaa am loolu léeg-léeg ngay ànd ak ko xam ne xel mi guddul. Yaa ngi dégg? Ak ko xam ni siiw rek a ko ñor, moom buzz rek a ko ñor, lijjantiwul noo leen amee xaalis. Am na ñoo xam ni xam nga tey waykat sabar bi bu tëggee dina xam ne foor bu bees na wala foor bi beesul, buumu kii guitare gi dagg na wala daggul, da koy lijjanti, day lijjanti lépp pour parce que buñ ko féetee ginnaaw. Am na waykat boo xam ni dañ ko daan wax ne yow lu tax sa musique bi du am tama, mu ne non, man su ma tooxawee si kanam am na ñoo xam ne buñ ma féetee ginnaaw daf may indil problème. Am na ñoo xam ne nii tamit tama lañ daan jiital nekk taxaw, kenn ku nekk dafa amoon sa foor am loo man. Léegi nag dara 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 boolewu leen dara.
Dara dara amatul foofu.
Da ngay def loo xam ne nii foor ma beesul sax di ko tëgg, kee naan la affaire bi mënoon nga ko affaire, nga naan ko bu ko lijjanti. Ñoom seen orchestre yi comme dox daje,
Maanaam kee jóge ngaay, kële jóge cing, ñoom ñëpp.
dox daje.
Ñu ne ràpp ci seen kii
Dox daje. Amoon na fi orchestre boo xam ne dañoo xuloo woon, ànduñu, kenn ku nekk da nga daan téye sa yëf, mais bu ñu waree dóor dañuy daje, te bu ñu dóoree nga daanu. Parce que xam nga lan la, booba kenn ku nekk sa liggéey dafa mokk. Mais orchestre yii ma gis nii, yii nii nii. Yaa ngi dégg? Parce que lenn moom dinañ ko wax carrément. Viviane du ko ndaw.
Waaw, doonatu ko de.
Xam nga lu tax? Non, Viviane du ko ndaw. Xam nga Viviane ban sens la am? Viviane dafa tombeek bi Youssou Ndour di wër Europe ak Amérique, mu ànd ak Youssou taxaw ci plateau yi gën a mag. Loolu daf ko ëppee sens artistes yu bari. Ba pare moom tamit musique dafa mën musique, suy dóor extérieur, producteurs yi gën a mag ci àdduna bi ñooy toog. Am na ñoo xam ne nii sax suñuy coow nii ci dëkk bi, ci dëkk bi la yam ak ñoom de, mais buñ génnee moom mu baleen fi. Comprendre ngi li mu la wax? Kon suy dem ba daraam di am, xam nga nangam nangam, bu dee am na ca. Yaa ngi dégg? Kooku bu ca kersa amul, kon dugal na ci kersa. Liggéey xalaa am loo liggéey amul kersa.
En matière de business, business la.
Business la. Xanaa am la orchestre bu ñu doonee 10, 11e personne bi xam nga kan la?
Mooy kan?
Mooy musique. Dafa am ay normes.
Boo ci jaarul rek mu ne la.
Non, moom 11e personne bi mooy musique. Xoola bu ñuy dem tukki, ñaata personne ñooy dem? Léeg-léeg 10 personnes ñooy dem. Lu tax sabar di dem? Lu tax marimba di dem?
Musique.
Lu tax talmbat jeeg, guitare yeeg, kii beeg, piano yépp di dem?
Musique.
Loolu mooy musique.
Très bien.
Lu tax bawoo ko fi?
Boo fi bàyyi woon doo way di.
Moom nag jox ko cër.
Viviane nag jox na cër musique parce que moom dafa internationalisé.
Waaw, non, mais dama la wax ne la su fekkente ne dara dugg na ci, amatul luñ koy jàngal ci musique.
Jaay ba ci Déedéet.
Yaa ngi dégg?
Na ci expérience.
Musique moom, ku ànd ak Youssou Ndour wër ci plateau àdduna bi yépp, wax dëgg Yàlla amatul lu ñu lay jàngal ci musique.
Ay.
Wally Seck tamit defe naa ni nii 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 amatul lu muy jàng ci musique. Bu doon dafa am lu mu war a jàng, loolu pare na ci. Waaw, pare na ci, dootu ko mën.
Moom itam Moom itam dëgg la, mu ngi ci jéego yi internationalisé li muy def, mais dafa war a gën a bari.
Non, xanaa am loo bu njëkk ba booy maroon mos na génnee benn cassette taf taf mu dem international. Da nga daan gis kenn génnee cassette rek dem international def lu rëy.
Waaw, loolu moom.
Mais léegi xoolal, da ngay gis ku génne 100 cassette du dem international.
Te du dem.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Gars yi ñooy ne fële di la fa xeex.
D'accord.
Gars yi ñoom ñooy xeex ñii fële. Xam naa ne disque d'or moom dootul gaaw a ñëw.
Waaw, man Waaw.
Parce que xam nga lu tax? Kenn ku si nekk am na koo yónni fële pour mu lay goral sa morom.
Moo tax disque
Te tamit Wally Seck lan lay def? Du mbalax.
Day mbalax de.
Sidi Diop lu muy def? Du mbalax.
Mbalax, waaw.
Waa équipe nationale mbalax bu doon am, boo jëlee Wally góol, doo jël Sidi défenseur.
Waaw.
Waa léegi da ngay jël Wally góol, amul défenseur, ku ñëw day dugal di.
Waaw, yaa gën a.
Kon ñoom ñoo war a xool ni ñuy def ba bu seen musique bi.
Forme
comme seen grand yi, seen papa yi bàyyi nañ leen ak musique bi, ñu seen niñ koy def. Ba pare artiste képp ku ko dugal ci xuloo da nga koo bëgg a dundee. Chaque jour ma wax la ko. Te artiste moomul loolu. Xanaa am loo Pape Diouf diwoo Pape Diouf, Wally Seck bëgg nañ ko, dara la de.
Waaw, bu baax sax.
Sidi Diop ak kii boo leen boole woon nu mu demee, dara la de.
Day sax.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waxal rek. Mais fu mu toll nii dañ leen di bàyyi ba ñu màgget doog lee diwoo bi doog am.
Yooyu garaaw. Dootul sax.
Parce que xam nga lan la, ñi leen di topp ñoo leen dul baax.
Dootul sax.
Da ngay dem sax ñu naan la lii boo ko defee say fans génn si yow de.
Waaw.
Waxal rek.
Loolu
Fans boo mën a am miinal ko jàmm, bëgg jàmm.
Jàmm ci la lépp xaj.
Waaw.
Loolu la olof di wax, lu ne xaj na ci biir jàmm. Mais en tout cas beneen bi may interpellé waat moom mooy journaliste buy bind article war na mën a dem ba ci source bi quand même. Booy def article bul jël turu nit ki daan ne diw moom moo bloqué, te diw moomu ngay waxal au moment où ngay wax ci ay mbiram moom yëgut li xew, dañ ko transféré sa information boobu nga ko bindal, te moom yëgul ne sax Wally ak Viviane doon nañ waaj a def benn tournée, yëgu ko, xamul li xew, moom il était ailleurs ci yeneen. Donc nañ xool bu baax a baax bu ñuy bind article ak niñ koy bindee ak niñ ciy dugal. Nañu jaral ñu gëstu ba pare bañ a yàkkamti, nañu jël suñu temps. Ah, in jaakum fasih bi naba'in fatabayyanu la Yàlla wax, gëstu leen bala ngeen a wax, c'est important. Ñu dem ci troisième cas bi, mu ngi teel Nabou Dash. Xam nga Nabou moom temps yi moo téye réew mi, te ni mu téye réew mi quand même, ah, doy na waar daal. Mais dafa am ay équation yoo xam ne moom lañu war a jàngat ci ay waxam.
Moom Nabou saa buy génn, y a des choses.